Li xew démb ci guddi muy Pape Malick Ndour mi nga xam ne dañ ko interdire de sortie. Yaakaar naa image yaa ngi noonu. Moom sax day conférence de presse ci kanam. Incha Allah di ngeen ko am en direct fii ci Public SN TV. Xale yaa ngi fa di préparer. Donc May Thiaw, gis naa la, ma lay nuyu, la marraine de tous les temps. Interdiction yooyu nag, malheureusement, et il faut dire hélas, ba Sonko ak Diomaye toogee ba tey, waa Pastef dañ ko def seen baax, te muy un spectacle très triste. Ndax lu tax mu nekk spectacle bu triste mooy tentative, je dis bien tentative, ndax ñoom saa bu ñu jéemee toroxal as gor, humilier as gor, Yàlla sunu borom bi am nu mu defanteeg ñoom, ndax ku Yàlla taaral mënoo ko toroxal. Ñoom ñuy jéem a toroxal doomu aadama nag, seen bopp rek la ñu wane, ndax Macky Sall mosu leen ko def ñoom, keneen mosu ko def. Defe naa ba ñu ñëwee fi ba tey, ñoom ba ñu ñëwee rek ci la ñuy dégg yu bari yoo xam ne mosu fi am ci Sénégal. Malheureusement, ah man de, d'aussi loin que je me souvienne, mosuma gis, wala ba bu amee tamit rare na tellement que la mémoire ne s'en rappelle pas, la mémoire collective ne s'en rappelle pas. Man fàttalikuwuma ci nguuru Ablaye Wade ba ci Macky Sall kilifa ba ñu interdire de sortie. Te niñ ko ak niñ koy defee mooy, régie, dimbal leen ma seen retour, dee leen bàyyi, dee leen sóoraa retour bi mu yem ci yéen, mu mañ ko dégg, ndax daf may perturber. Dégg ngeen régie? Waaw, loolu danañ ci bàyyi xel sa avant may toog, ndax tey lii politique yëfi àddina la, te yëfi àddina as gor day sóoraale alaaxira. Waaw, ndax du jaas, jarul ubbi débat ci sunu diggante ak au-delà, ndax loolu par force la. Kon kenn ku nekk ci àddina nga am pouvoir boo xam ne temporel la, dafa am fu mu commencé, am fu mu yem. Boo dul sóoraale fa nga jóge, doo mën a xam lu tax nga agsi fii nga agsi. Te boo ku dul taxaw ci lu tax nga agsi fii nga agsi, ku naagu ci pouvoir minime infime bi nga xam ne am nga ko ci kaw say nawle, ci kaw say moroomu doomu aadama, loo neex defal. Ñoom muy Sonko ak Diomaye ak ñi ñu àndal, seen njaboot googu, bu ñu sóoraalewul ne lii ñuy teg njabootu Macky Sall, Macky Sall moo fi nekkul a tax, waaye ñoom dinañ mës a toog fi Macky Sall toog. Mooy kenn ku nekk nga ni ñu lay waxee tey président de la République, premier ministre, kenn ku nekk dans pas longtemps dinañu jiital ancien président de la République, ancien premier ministre. Te ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ubbi ère bu doy waar ci réew mi, mooy ñu ngi ubbi ère vendetta ak vengeance, te loolu mosu fay am. Ñun jamonoy Abdou Diouf xale lañu woon, boobu xamuñu woon lu xew ci réew mi, ay tout tànk lañu woon. Defe naa ñun ñu ngi gimmee ci Ablaye Wade, mais CREI yi ñëpp xam nañ ne Abdou Diouf moo ko fi defoon. Ablaye Wade ubbi ci benn ci ñoom, Macky Sall moo ko jéem a dekkalaat, te aussitôt ouvert, aussitôt refermé. Ndax nag lu yàqal Macky Sall ci njëlbéen ba la, muy chasse aux sorcières. Baat boobu ñëpp miin nañ ko. Macky Sall ba mu duggee ci chasse aux sorcières, il a eu l'intelligence, la finesse, mu teel a tëjaat chapitre boobu. Bokkul dara nag ay reddition des comptes, ndax ñii naan reddition des comptes gëmuñu ci dara.
Du reddition des comptes, règlement de compte la. Te règlement de compte boo xam ne ñu ñuy jéem a régler seen compte, defuñu leen, waxuñu leen. Benn haine, benn rancœur politique la ñuy def pour un satisfaire seen meute politique bi, waaye aussi et surtout nëbb seen incompétence ak seen incapacité totale ci résoudre les problèmes des Sénégalais tel qu'il l'avait promis. L'un dans l'autre, muy lu doy waar loo xam ne ñoom ñii ko sumb ci seen kaw la jëm. Maanaam lu waaye rendi sa loxo lay naaj. Lii ñuy teg doomu jàmbur yi, toroxal bi ñuy jéem ci ay doomu jàmbur, ay kilifa, ay doomu aadama ne ñoom, di leen teg naqar, di gàddu ay àq. Yàlla xam na ne wallaay lazim, très bientôt, dans un futur extrêmement proche, nit ñi dinañ leen fay seen bor, ndax dañoo leble rek, dañoo leble. Nit ñi nag dinañ leen fay seen bor, te bu boobaa ils seront seuls dans la sauce, parce que soxor mësta am rendement, te ñii dañoo soxor. Loolu sax nekkatul information, ñëpp xam nañ ko. Soxor la ñuy demee. Xam nga tey ñoom ñoo woote jub, jubal, jubanti. Kenn ku nekk xam na ne mësuñoo nekk ci jub bay jubanti, bay jéem a jubal. Ndax tey bu ñu respecté woon rek ñoom seen promesse wala seen li ñu gëm, seen gëm-gëm, da nga ne nit au moins bu dee da nga ko interdire de sortie, mais dëkk bi dëkku yoon la, dëkku droit la, mais notifier ko ko, notifier ko ko. Li lay wane dañoo nekk si jubadi mooy lan moo leen tere Madiambal Diagne warul génn réew mi, ñu notifier ko ko, ñu jot ko ci këram, toog këram, moo xam ne ngeen ko xëy yóbbul këram wala da ngeen koy convoqué mu ñëw, ngeen jox ko ko, justifier ko, ne ko pour x et y raison telle que la loi le stipule, vous êtes interdit de sortie du territoire. Loolu mu rafet leer, ndax loo gis ci àddina dafa ànd ak élégance ak courtoisie, mais brutalité bi ñu doxaleeg doomu aadama yi ak humiliation bi ñuy jéem a teg nit ñi, nga def ne loolu du àq. Ku dul sóoraale suba loo neex defal. Pape Malick, c'est juste le dernier de la liste, hein, c'est le dernier de la liste. Mais xoolal àq boobu, ngeen bàyyi nit ki mu réservé hôtel nga xam ne dafay fay à l'avance, jënd billet d'avion, jënd lépp, tàggu ay mbokkam, ranger bagage am, dem enregistrer, def yëpp, def toutes les formalités, ñëw ba toog. Te li gën a garaaw mooy li may wax ne humiliation bi ngeen di jéem, seen dof yi ngeen àndal ak soxor yi ngeen àndal, la meute méchante et méchante bi ngeen àndal derrière, ñuy kontaan ndax ñoom lekk gu neex feesalu seen biir, lu baax feesalu seen biir, bëggalu seen xel, seen xol. Ñoom ils se nourrissent de haine. Ñoom lu ñaaw moo leen di bégal, lu bon, lu salte nga teg ko doomu aadama, loolu mooy seral seen xol. Bu ñu jógee di fatt nit ñi naan justice pour nos martyrs ak justice ak nangam, kontaan. Xoolal démb guddi gi yëpp ñu ñu kontaanee ci le simple fait que Pape Malick Ndour dem na aéroport, ñu retourné ko. Loolu rek seen xol sedd na ci. Démb ñoom ñëpp dañoo tëdd kontaan, mu mel ne ku ñu jox ay xewal, ñu mel ne ku ñu jox ay milliards. Ndeysaan, c'est triste ce que ce pays est devenu sous Pastef. C'est tellement triste.